Te ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk benn baay bu leen jur, waaye jël rakk tafal, jël mag bëgg a teg ci suuf, loola li muy jur, mbokk yi, day bari. Waaye mbokk yi, dem nan ba société bii ñu nekk, pression yi ñuy teg xale yi mooy danoo dem ba jël ndey ju liggéey, nattukaayu ndey ju liggéey mooy am taraanga. Ku am taraanga rek sa ndey liggéey na, ku ñàkk taraanga sa ndey échec na. Bu ñu demee ba maayir yooyu, nattukaay yooyu mooy najaaxul ummi wa fasaliha, échec bi ak barkeelug sëy bi mu ngi dellu ci am-am bi. Bu ñu demee ba loolu fi mu toll nii da nga koy dëkkal ci nopp xale yi, ba xale bu mën a am oto, mën a tabax kër, nga ni ndeyam a liggéey, ki ko mënut te nekk ci kër gi nga ni ndeyam a yaafus. Mbokk yi, bu demee ba loolu di am, xale yi xam ni lii mooy nattukaay bi, dañuy jug nag wuti ngir mën a sagal seeni ndey, ni seeni ndey sër sëy na ci seen kër bàyyi. Yàlla bu baay ja nag di dugal ci nopp xale yi teel a am koom-koom, seen ndey de lim ma defal lii jommu leen, waaye ñi ci dese di leen nettali jaar-jaaru seen tànt fam jaaroon nag moom ba tax ay doomam duñ jaar ci aw yoon. Xale yooye ndax dana nawloote seen tànt? Xale yooye ndax danañ jubóog seeni doomi baay? Ndax kat bëñ ak làmmi na dëkk, bu nu laalee la baay waxoon gone mënu koo denc, bu nu laalee dana ko wax ni ko nii rek ngeen mën a mel, ndax saa baay nee woon na ma nangam ak nangam ci seen ndey. Mbokk yi, société bu yéeme la nu ne. Lii nii moo nekk ci biir dëkk bi nu nekk di ci dund, te looloo tamit day daal di indi jafe-jafe bu rëy ci biir askan wi. Ñu dem ba ay groupe bi xale sax buñ toogoon di waxtaan, mag ñi Yàlla dénk bi jaaw, xale yi def leen ay royukaay. Mag ñi bu ñëwee di nuyu xale ya, ña ca ëpp am-am te jekku ci àdduna la ñuy gën a jox yitte. Ña ca ëpp am-am, jàmm sant ga moom bu yàggee fa muy gën a féete mooy borom am-am ba. Ñi toog te seeni poos diisut, boo leen ko waxee xeeb nan la, boo leen ko waxut xeeb nan la. Ndax magum jëmm bu ko alal dee yóbbu ci xale ba muy gën lantey gone, ña amul moom xeeb nan la. Mbokk yi, ki koy def doomi jàmbur nag, doomi boppam nag moom motu ta wax. Mbokk yi, ku bari société bi nekk, ku fi Yàlla dénk am am ngay waxambaane bari ndijaay bu mënta xëccu ni sa baay la. Mag ñépp, mag ñi ëpp ci mag ñi te xamuñu li leen Yàlla defal, danañ xëcc ni ñoom say ndijaay lanu, donte ca aadama ngeen gëje sax, waaye danañ ko làqarti fu ne ci silsila ba tax ñu ni seen ndijaay la. Mbokk yi, borom bi day nattu ci alal te yëguñu ni alal nattukaay la, te ñu bari dañuy jàpp ni borom bi day terale ci alal. Am na ñu muy teral, waaye am na ñu muy nattu. Wa amma ida mabtalaahu fa qadara alayhi risqahu fa yaqulu rabbi ahanani ahanan. Saa yu Yàlla nattoo wërsëgam, allahu fa qadara alayhi risqahu rabbuhu fa akramahu, bokk rabbuhu fa akramahu wa naamahu, mu naan fa yaqulu rabbi akramani. Moom bu ko Yàlla nattoowaat muy faj buumu gàcce yi di ko gàttanu, mu ne Yàlla de akamaan aka nekk saawaay, te fekk amaana am am ba fiiraange la ca moom, te yëgul ni Yàlla da koy fiir ngir nu muy jëflanteeg jaami ci am am bi. Sa nastadrijuhum min haysu la yaalamun. Waaye mbokk yi, bu mag ñi amee loolu ci seenub cër, sëriñ si tamit kenn demul ñu des. Sëriñ si ni yaakaar di liggéey suñuy ñaq di leen jox, yenn saa yi ñoom tamit joué nañ rôle bu yaatu ci lii, kenn mënta dem baleen. Ak nit ñiy waxtaan ci diine ak nit ñiy liggéeyal lislaam, kenn demul ci ñoom, dem kenn demul ci ñoom, kenn du dem bàyyi leen ci masala bi. Ndax dangay xëy si kërub sëriñ, fajaroo julleeg fajar ci yoon wi ngir bëgg bu fëgg ubbee rek nga njëkk faa yegg. Nit fanaanu Ndakaaru bi dënti ba 10 heures fajar fekk la buntu kër sëriñ bi, ka fanaan Ndakaar ba biddanti, jël Yoon wu gaaw wi nga xamante ni dangay fay rek yegsi. Yow mi Yàlla may nga mën a war njaga njaay, buuxante ngir sopp sab sëriñ, yor sa ñaq di ko yët, teel a yegsi lool, jaay say nelaw. Ñu toog loola ci ëtt bi, ki biddanti yori million moom teel na naaja naa yegsi, dana gis sëriñ bi ba rombaat la dellu Ndakaaru ba toog di noppalu, te yow ba léegi ay buntu ubbeegut. Boobam ndaw ci lan lan ko ëppalee ba mën a dugg ci sëriñ bi? Du cofeel, du ak taalibe, du gën a dëggu, am am la. Am am la. Nga ñëw ànd ak moom, ngeen di ñaari mbokk, Yàlla dénk ko aslëf, sa mbubb xaw a woyof, ngeen toog ci kanamu sëriñ bi. Ba nga nuyoo lan la fàtte? Ndaka liggéey bi? Ba amu leen benn jafe-jafe? Ndaka sa projet sàngam ba? Ba boto yi nangam rek? Benn masala, ndax xam nga julli juróom nun koy réglé, njàpp mu yàqu nun koy réglé, bu si jotee xabla salaam ndax xam ko? Du fa am, du am ca jataay ba. Te moom kenn laaj loo ko woon ay projet, jaamu Yàlla lañ ko laaj loo woon. Ki toog ci wet gi te man-manam amut, lan lay wax? Sëriñ bi daal ki muy gën a jox yitte mooy ki mbubbam diis tam am aslëf, naa fi bàyyi ñëw ba am lëf doog a ñëw. Moom lum yóotu ci am rek da koy xeeb, ndax xam na ni saa yu amee rek sëriñ bi bàyyi ko xel. Loola mbokk yi ci sabab yi waral xale yi di dem ci géej gi ca la bokk. Mbokk yi, mu bokkaat ci sëriñ si li ñuy def, muy dangay nekk taalibe bu jaay sa yaram, jaay saw ñaq, jaay sa doole lépp ci tool yi bu waxtu wi jotee, ci njëri mi, ci bàcc mi, ci góob bi, ci far, ci fatu gi. Kenn du la jiitu ca tool ya, kenn du la fa mujj. Bu Yàlla dogaloon nga wàcc liggéey, mbokk yi, tëj nga sa bikit, dem jaay sa deret foofa, jaay saw ñaq foofa. Bu Yàlla dogaloon nga wàcc liggéey, mu yebal ab taalibe mu jullee la. Kadul ñëw tool, du bën, du pënd, du ñaq. Bu wàccee liggéey, sëriñ bi génn dem jullee ji ko. Wallahi alazim, lii moo am ci dëkk bi. Wallahi lii moo am ci dëkk bi. Wallahi wal kitaab, lii moo am ci dëkk bi. Ki jël dooleem gépp, jëli xalaatam yépp, jaay ko sëriñ bi, loxoom yi da ngay foo ko nuyoo day wow koŋ, tànk yi day xar ndaxum sedd ngir sëriñ bi. Bu faatoo, sëriñ bi du teg tànkam ci rob bi, da yeble rek. Waaye ki musta toog ci toolu sëriñ bi, musta xëyal sëriñ bi benn xëy, lim am mooy am am rek. Fu mu wàcc liggéey, sëriñ bi da koy gàttanoo Ndakaaru lay yónnee ñu jëli ko fa, toog ci buntu armeel di ko xaar, jullee ko ànd ak moom dem Baqiya, wala jullee ak moom ànd ak dem beneen armeel bu dul Baqiya, bu fekkee beneen kër la, kër kilifa diine yépp. Bala laa sëriñ a génn di la jullee nga yore million. Xanaa ñun dañ dul nafara abasa wa tawalla an jaahu al a'ma wa ma yudrika laallahu yazakka aw yadhakkaru fa tanfau dikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma alayka alla yazakka wa amma man jaaka yas'a wa huwa yaxsha. Gis nga de, yas'a wa huwa yaxsha. Wallahi, ku ragal Yàlla la, ku la sopp la, ku la bëgg la, ku nangoo sonn ci yow la, nga wan ko ginnaaw ne ci borom xaalis yi rek. Yonent bi la ko Yàlla wax, baal borom alal yi te wax ak silmaxa bii. Tawil lana umrana, sahhil lana badanan, wa hab lana rusda wa tawfiq ya Allah, wa dammiran kulla a'da'in tudurru bina qabla alwusul lana ya Allah ya Allah, wa kun lana asiman min kulli mahlakatin, wa najjina min balaya dahri ya Allah, wa afatin hahatin ma qussatin mi'anin zalzalatin shiddatin wal faqri ya Allah, ihanatin ghillatin ma zillatin ghalabin wa faqatin atasin wal juhi.